Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di rafetlu bu baax ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun jamono bu nekk. Di wax ngeen di way di abonné ak di yaatal vidéo yi ngir njariñ li mën a yaatu ba daj fépp, ngir loolu rek mooy suñu yéene, muy ñëpp jariñu ci. Rawatina ñi nga xam ne dañuy def bac, surtout arabo islamique bi, te ngeen xam ne bu ngeen leen yónnee vidéo yi ñu jariñu ci, ngeen yónnee leen ko incha Allah. Di ñaanal bépp candidat Yàlla defal ko ndam ci examen yi ñu jublu incha Allahu rabbi, mooy am bac bi te am ko ci amin bi gën a rafet, mooy am ko ak mention yu kawe kawe lool incha Allahu rabbi, ba kawe lool seen njort. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Comme niñ ko doon defee nag ci leçon yi nga xam ne moom lañ passé, tàmbale woon ko ci taarix, njëkke woon ci alxarb al alamiyatul ula, tegoon ci leçon yu bari lu ci mel ne al azma al iqtisadiya ak usbatul umam, defoon nañ ko ci azamaat yi, defoon nañ aussi ci anzimat ak dictatoriya ak al azmatu al iqtisadiya, def ko ci thawra rusiya, def ko ci yu baree bari ba ci al harb al alamiya athaniya. Noonu lañ koy defee tey ci tasfiyatul istimar fi Asia wa Ifriqiya incha Allahu rabbi. Muy dañuy muraajaa, def benn talxiis bu ndaw rek ci leçon yi nga xam ne moom lañ topp jàngoon, ñu toppaat ko. Tasfiyatul istimar, pour ñu comprendre ko ci nim gën a yombee, mooy benn processus la, wala boog sax mën nañ ko tuddee benn siyaasa, benn politique, mën nañ ko tuddee aussi ay xew-xew yu doon am ngir lan moo ko taxoon a jóg, muy réew yi nga xam ne dañ leen a coloniser ñu am seen liberté ci façon bi gën a gàtt, muy décolonisation. Mooy ñii dañ leen a coloniser woon, ñu bëgg a am seen liberté, muy colonisation jug fi. Loolu mooy tasfiyatul istimar ci gàttal. Comme ni nga xamee ne France noonu la coloniser woon Sénégal, Sénégal di def ay jéego ba jóge ci colonisation boobu noonu, ak doonte am na lu des. Loolu la ñuy woowee tasfiyatul istimar. Dana gën a leer bu ñu duggee ci biir leçon bi incha Allahu rabbi. Réew yooyu nag dañ leen a coloniser woon ci côté, ci domaine yëpp, ci côté politique, ci côté économie, ci côté société, ci côté bépp dañ leen a coloniser woon. Mais tasfiyatul istimar kañ la commencé di am? Mooy ginnaaw bi nga xam ne deuxième guerre mondiale jàll na. Lan moo waral loolu? Dana gën a leer incha Allahu rabbi ci biir vidéo bi. Bu ñu xoolee yan sabab moo waral tasfiyatul istimar am, mooy lan? Donful quwal listimariya ba'da al harb al alamiya athaniya, mooy ginnaaw bi nga xam ne deuxième guerre mondiale jàll na, ñi nga xam ne ñoo colonisé woon ay réew, ñoom seen doole dafa wàññiku woon ñu ci baree bare, lu ci mel ne France ak Britannia. Ndax ñoom bi deuxième guerre mondiale jàllee daf leen a laal lu baree baree bare. Ba ci des bokk na ci asbaab yi nga xam ne moo waral tasfiyatul istimar, mooy numu alwaa al qawmi, mooy population yi dañoo commencé woon di yeewu. Ñi nga xam ne dañ leen a coloniser woon dañoo commencé woon di yeewu, gis na kat jot nañu am seen liberté, jot na colonisation jóge fi. Waaye tamit daamul xarakaat ak taxarur yi, boo xoolee al ittihad as soviétique ak al wilayat al mutahida ci diiru xarbul barida, ñoom kenn ku ci nekk da nga bëggoon ay alliés, da nga bëggoon ku bokk ci yow, da nga bëggoon gagner confiance yu yenn réew yi, da nga bëggoon gagner confiance yu yenn peuple yi. Léegi ñoom dañ doon dooleel ñi nga xam ne dañoo bëgg am seen liberté, loolu bokk na ci. Waaye tasiisu hayatu al umam al mutahida moom aussi defoon nañ ci benn vidéo, képp koo xam ne seetaan ko mën na dem seetaan ko, parce que ahdaas yi ni muy toppantee nga xam ko dafa ciy baax, day waral buñ la joxee ci mbir nga mën caa wax, ndax boo xamee la ko jiitu, xam mbir ma, xam la ca tege, pour nga wax ci dafay yomb. Moo tax ñu ngi leen di ñaan képp koo xam ne seetaan ko mu dem seetaan yi nga xam ne ñoo jiitu ngir ay afkaaram, ay maalumaatam gën a bari ci domaine bi. Waaye hayatu al umam al mutahida sos giñ ko sos bokk na ci asbaab tasfiyatul istimar, ngir bokk na ci li taxoon ñu sos ko mooy peuple bu nekk am liberté boppam, peuple bu nekk mën a doxal mbiram comme nam ko bëggee. Waaye addaxtu adduwali wal i'laami diddal istimar, boo xoolee réew yu bari dañoo tegoon pression ñi nga xam ne ñooy coloniser waate, loolu bokk na ci côté information, comme yi nga xam ne ñoo doon jàllale information aussi joué na ci. Waaye andi daal ash-sha'bi al musallah wa silmi, mooy xeex yi nga xam ne ñoo doon am te population yi doon ko amal, loolu joué na ci. Te xeex yooyu dafa séddale ko ci ñaar, da ci am ñoo xam ne dañ ko doon def maanaam ci façon wu arme, mooy dañuy yor seen ngànnaay taxaw ngir xeex ngir am seen liberté. Am ñoo xam ne dañ ko doon def ci côté politique. Ñaari domaine yooyu lañ ko doon def, dana gën a leer incha Allahu rabbi.
Bu ñu xoolee mazahir tasfiyatu istimar, bu ñu nee mazahir mooy mbir mi lan ngay xool ba gis ne lii am na. Exemple, pour nga xam ne dafa xiin, da ngay gis asamaan si ñuul, ñuulaay boobu noonu ak niir yi ni muy mel moo lay wax ne lii dafa ñuul. Pour nga gis ne mi ngi waaj a taw, da ngay gis ne asamaan si xiin na, mi ngi ngelaw, mi ngi toq. Loolu moo lay wan ne kat mi ngi waaj a taw. Loolu mooy mazahir, mooy istixlaal adduwal tadrijiyan. Bu ñu xoolee ne réew yi dañ doon commencé di am seen liberté, mais étape par étape, pas à pas. Lu ci mel ne Inde 1947, Indonesia 1949, Misra 1952, Jazair 1962, ak jour xarakaat wataniya musallah. Mooy da ci am yenn réew yoo xam ne ñoom dañ doon xeex seen liberté, maanaam dafa am ay kuréel yu jugoon di xeex seen liberté. Tey nañ ko doon defee mooy doole lañ ko doon xeexee, mais xeexuñ ko de manière politique wala yu demee noonu. Misla jabhat at tahrir al watani fil Jazair ak al Viet Cong, te mu nekkoon Vietnam, xarb Vietnam, moom it leeraloon nañ ko ci sunu vidéo yi passé. Bokk na ci loolu mufaawadaat silmiya fi baadi ad duwal misla al Hind ak Ghana. Bokk na ci loolu xurubu tawila fi duwali uxra misla al Jazair, Vietnam ak Angola. Mooy dafa am guerre yoo xam dafa amoon ci lu ci mel ne Jazair ak Vietnam ak Angola, ndax ñoom dañoo bokkoon ci ñi nga xam ne ñoom seen liberté dañ ko jënd ak doole. Bu ñu xoolee nag ci bërëb yi nga xam ne tasfiyatul istimar amoon na fa dañ gën a fës, ñu mën cee tudd lu ci mel ne Inde 1947, Indonesia 1949, Vietnam 1954 75, Philippines 1946, Pakistan 1947. Bu ñu xoolee ci côté Afrique bi, Libye 1951, Maghrib ak Tunis 1956, Ghana 1957, Jazair 1962, Angola ak Mozambique 1975, ak Junubu Ifriqiya nihayat al fasl al unsuri 1994. Bu ñu xoolee nihayat al fasl al unsuri mooy lan? Benn politique la boo xam ne dañ ko fi tegoon ngir tàqale nit ñu weex ñi ak nit ñu ñuul ñi. Lan moo taxoon? Bokk na ci niñ ko doon defee aussi mooy nit ñu ñuul ñi dañ leen doon xañ seen àq ak seen yelleef. Lu ci mel ne vote duñ ko def, lu ci mel ne ci bërëbu jàngukaay yi, maanaam dañu xool li gën a baax ci réew mi ñu jagleel ko blanc yi, li gën a ñàkk solo ci réew mi ñu jagleel ko nit ñu ñuul ñi. Mooy ci côté siyaasa, ci côté iqtisaadiya, ci côté ijtimaa yi, lépp dañ ko doon doxalee noonu. Benn politique racisme la. Mais aussi nataiju tasfiyatul istimar. Tasfiyatul istimar bi mu amee mooy ñii ñu ngi doon xeex seen liberté. Bi ñu demee ba am ko, dafa am lu ca juddoo. Lan moo ci juddoo? Dañ koy xaaj ci ñaar: benn mooy côté ijabiya, benn mooy côté salbiya. Bu ñu xoolee ci côté ijabiya, istiadat asiyaada wal istiqlaal yi, mooy réew yi dañoo commencé woon nag di kenn ku ci nekk di doxal sa mbirum bopp. Waaye nu mul waa siyaasi yi, kenn ku ci nekk commencé yeewu ci côté politique, burusu nox ba watani yi, kenn ku ci nekk commencé amal ay élection. Bu ñu côté salbiya bi nag, boo xoolee réew yu bari dañoo commencé woon aussi di ñàkk ak dellu ginnaaw ngir lan? Istiqlaal tawil. Waaye an nisaaxat al xududiya wal xabaliya bi sababi at taqsim al istimari, comme lu ci mel ne mën nañ ci joxe exemple pour ñu gën ko comprendre, mooy lu ci mel ne li am Casamance wala yu demee noonu. Mooy ni niñ doon séddale réew yi, loolu waral na nizaat xabaliya am wala xududiya, mooy sama dig fii la yam wala sama frontière fii la yam, maa moom lii, moom ma lii. Loolu bokk na ci li ko waral. Tabiiya iqtisaadiya wa saqaafiya li duwal al istimariya, mooy ñi doon coloniser waate biñ fi jógee aussi am na luñ fi bàyyi. Liñ fi bàyyi bokk na ci dañ leen doon topp ci économie, mooy am nañ indépendance ci kaw, mais ci côté économie ba léegi amuñ ci indépendance comme Sénégal. Saqaafiya même chose, mooy daanaka seen culture moo fi des, mooy ñi nga xam ne ñoo colonisé woon. Loolu bokk na ci. Bu dee ci côté Sénégal, tasfiyatu istimar fi Sénégal, booy xoolee ci siyaaxu taarixi bi, Sénégal dañ ko colonisé woon. Kan moo ko colonisé woon? France. Loolu nag daanaka mu ngi tàmbale woon, mën nga ne ci 19e siècle. Waaye dafa jouer rôle bu ama solo, dafa maanaam jàppale français yi ci lu baree baree bari ci Ifriq al Gharbiya. Moo tax mu naan la xaasatan xilaala muduni al arbaa, mooy loolu ñuy woowee quatre communes. Quatre communes yooyu noonu Dakar la, Saint-Louis ak Rufisque ak Gorée.
Te it bu ñu seetloo, ñoom am na benn politique bu ñu doon def, mooy dañ doon jël ñenn ci Sénégalais yi di leen def, maanaam di leen jox nationalité français. Ngir lan? Loolu dafa bokkoon ci politique bi nga xam ne dana leen may doole, ngir ne ñëpp bu ñu opposé woo, su boobaa pour ñu néew doole day xaw a yomb. Lan moo waral asbaabu tasfiyatul istimar fi Sénégal? Lan yan sabab moo waral tasfiyatul istimar fi Sénégal? Mooy nu mu alwatani, comme nu la ñu doon wax léegi, mooy peuple bi dañoo commencé woon di yeewu ci côté politique ak ci côté culture. Amit ñoo xam ne dañoo xam lu bari. Waaye ay aussi taasur bil xarakaat at taxaruriya, mooy mouvement yi nga xam ne ñoo daan am ngir libérer seen peuple ci Afrique ak ci monde bi, dafa commencé woon di def jeexital ci Sénégalais yi. Ni daalu siyaasi daaxila muassasat al fransi, boo xoolee ay nit ñi dañ doon xeex ci côté politique ci biir muassasaat yi nga xam ne français yi ñoo ko moomoon, lu ci mel ne barlamaan al fransiya. Waaye don fa Faransa ba'da al harb al alami athaniya, mooy gannaaw deuxième guerre mondiale, France dafa faible, ndax loolu bokkoon na ci asbaab yi nga xam ne moo waral tasfiyatu istimar fil alam. Loolu da nga koy jàpp. Kon it dafay répété waat ci boo jëlee benn ci yenn réew yi, day am point yoo xam ne ñoo koy bokk. Waaye tazaayidu ad duxtu ad duwali fi min al umam al mutahida wa duwal al kubra, maanaam pression bi nga xam ne al umam al mutahida ak yenn réew yu mag yi dañ ko doon def aussi, loolu bokk na ci. Bu ñu xoolee ahdaas tasfiyatu istimar fi Sénégal, mooy xew-xew yi nga xam ne ñoo gën a ràññeeku. 1346, français yi boobu lañ ñëwoon Sénégal seen yoon bu njëkk 1346. Boobu li taxoon ñu ñëw fi, dañ fi ñëwoon ngir visite ak découvrir dara, mooy gëstu mbir, mooy nga dem fenn ngir xool la fa nekk, ngir dañ kumpa. Loolu moo ko waraloon ak ci côté commerce. 1444, Portugal yi yoon yi daal di ñëw Sénégal. Après nag fekk français yi dañoo demoon, après français yi daal di ñëwaat. 1692 ci la français yi ñëw nekkoon Gorée. Bi ñu ñëwee aussi, déclaré wuñ ne dañuy coloniser réew mi wala yu demee noonu. Non, non, dañoo ñëw woote woon ne kat ñoom li leen tax a jóg mooy jàmmi continent bi, mais jàmmi askan bi, lu ci mel ne côté commerce wala yu demee noonu. 1890 ci la Sénégal maanaam nekk nag ku ñu coloniser rasmiyan. Waaye 1902 ci la Dakar nekk asima Ifriqiya al Garbiya al Franciya. Loolu nag moo tax français yi gënoon a am doole ci Afrique. Waaye ba de 1940 ci la français yi commencé ñàkk nag seen doole. Coloniser gi ñu coloniser woon africains yi, surtout Sénégal, ñu commencé di perte seen valeur, surtout nag ci Sénégal. Waaye bi ñu àggee bi 1942 ci la Sénégal commencé nag di yëngu, maanaam jug ci fateerlu ngir am indépendance boppam, mais booba ci côté siyaasa la woon. Bi ñu àggee 30 juin ba ci 8 février 1944, après ci la ñu sos benn mu'tamar, mooy benn conférence wala yooyu boo xam ne ñu ngi ko amee woon, moo ngi tudd mu'tamar Brazzaville. Ñan ñoo ko doon amal? Al lajna al franciya li tahrir al watani bi xiyaadati De Gaulle. Kan moo ko jiite woon? De Gaulle moo ko jiite woon. Lan moo waraloon conférence boobu noonu? Ngir waxtaan ci avenir u ñi nga xam ne dañ leen a coloniser ci africain yi, seen avenir, ngir booba gis nañ ne kat mbir yi nii muy doxee nii, balaa yàgg africain yëpp danañ am seen indépendance bopp. Léegi nag ñu doon teg ay stratégie ci seen avenir u ëllëg. Loolu bokkoon na ci li ko waral. Bi ñu demee ba ci atum 1958 ci la ñu sos benn mouvement boo xam ne Afrique la woon. Lan moo taxoon a jóg mouvement boobu noonu? Mooy am liberté totale, maanaam jóge ci mboomu jaam gi nga xam ne français yi tegoon nañ ko africain yi. Ñan ñoo doon jàppale mouvement boobu noonu? Al ittihad as soviétique. Moo tax ñooñu maanaam ay socialiste lañ. Moo taxoon ñu tuddee kuréel googu noonu mouvement socialiste africain, noonu lañ ko tuddee woon. Mais aussi bi loolu amee, Sénégal moom dafa adhéré woon ci benn Majmua al Franciya mooy politique bi nga xam ne France dañ ko tegoon ngir lan? Mën nañoo may réew mi indépendance am, waaye kenn ku ci nekk da ngay tànn ñaar: benn, ñu may la ko nga demal sa bopp ci bépp anam, wala boog ñu may la ko mais ci côté économie, ci côté yu baree bari, duñ la ko jox mubasharatan, mais ñoom ñoo la koy teel, ñoo la koy organiser, ñoo lay rëddal yow fi nga war a jaar, mais nag jox nañ la indépendance nii ci kaw comme noonu. Léegi nag Sénégal daal dem bokk ci Majmua al Franciya boobu noonu te mu tuddoon la Communauté française. Li taxoon ñu def ko mooy xam nañ ne ñii dinañ am indépendance, mais nag bëgguñu leen koo jox total, mooy dañ leen di jox, jaay leen xar mi ne leen buum gi du dem, wala boog jaay leen mbaam mi ne leen noppi du dem, comme genre noonu lañ ko bëggoon a defee. Kon ci gàttal, tasfiyatu istimar mooy niñ ko waxee woon léegi. Te it fi mu amoon, boo ñu xoolee ci Asie ak ci Afrique bi nga xam ne moom lañ jël comme exemple, dafa doonoon loo xam ne ñi ko doon def lenn moo doon seen jubluwaay, muy am liberté, am liberté totale. Loolu moo doonoon seen jubluwaay ci côté économie, ci côté bépp nag. Te it niñ ko doon defee ci ñaari anam la, mooy ñenn ñi dañ ko doon def ci côté doole, muy dañuy xeex ngir am seen liberté. Ñenn ñi dañ ko doon def ci côté politique, mooy siyaasa. Ñenn ñi di ko defee doole. Kon noonu la demee, mooy ñaari parti la: ñii dañ ko doon defee doole, ñii di ko defee xel. Bi mu amee nag, ñi nga doon defee doole, ñi ko doon defee xel, kenn ku ci nekk am na ay tadxiyaat yoo def, mooy ay sacrifice. Ñii faatu nañ ci, ñii dàq nañ leen ci, génnee leen seen réew, ñii tëj nañ leen ci, lu bare bari xew na ci. Waaye nag teewul ni nga xamee ne ñenn ñi am nañ ko indépendance ci kaw, muy ne ñooy doxal seen bopp ci am nañ indépendance ci aw tur, mais ci dëgg-dëgg amuñ indépendance, parce que seen économie yoruñ ko, seen culture dëgërul, comme niñ ko xamee ci man jee joxe ci exemple yu bari. Loolu nit di làmb daj la, li nit di xool di gis la, kenn ku nekk mën na ci joxe exemple ci boppam. Kon loolu lañ leen indiloon tey. Incha Allahu rabbi, ci sunu leçon bii ñu jëw danañ indi xadiyatu al Palestine, incha Allahu rabbi. Xadiyatu Palestine lañuy war a ñëw ci kàttanu Yàlla. Ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax, di wax ñu abonné aussi, yaatal vidéo yi ngir njariñ li mën a yaatu. Di ñaanal ñëpp jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.